Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Mbaa yéen a nga ca xibaar bi benn la jéglekaay yëpp gën ni ko tey ji ci talaata gi di jongante Sénégal ak Égypte 5 waxtu ci ngoon ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Bés bu la journée dem Qatar mbaa des rek ci Ndakaaru, te bëgg-bëgg askanu Sénégal gépp mooy dem ca mondial 2022 bi ca Qatar, ndaxte Aliou Cissé nee na ci attaque bu Sénégal la mise nag ba tax tey ji day samp Sadio Mané ak Boulaye Dia ngir am ndam lu rëy ci jàkkaarloo Sénégal ak Égypte. Yëglekaay groupe immédiat bi ne gaynde Sénégal yi rek waxtu ñoo fees dell ci xolum Sénégal yi yëpp, ndax mbégte mbég kontaan tamit la gaay bëgg mu wëy. Laas ne matchu Sénégal tey bi ak Égypte kay du sedd mukk, ndax gaynde mer la fanaanoo te faw ñu fayu ci kaw égyptiens yi. Moo tax ba Aliou Cissé ne bëgg-bëgg mooy égaliser ba noppi, leneen lu ciy teg ñu teg ko ci. Carlos Queiroz di coach bu Égypte ci laas ni ñoom noppi nanu ci wàllu yëpp, ci seen bëgg-bëgg mooy am ndam ci kaw gaynde Sénégal yi dëgg tey. Yaa ngi fooy sa xel mi de. Sur Quotidien, ginnaaw defetub Sénégal ca Caire, gaynde yi tey ndam rek te gan gaa néew, foo ñu dugal ñaari bal ci kaw Égypte yi ngir mën a qualifier ca Qatar. Bés bi la journée supporteru Sénégal yi yëpp noppi nanu ginnaaw mobilisation wu réew yi nga xam ne amoon nañ ko jëm ci jongante tey bii ci ngoon, te pression gu tar gu saf sap la ñu teg ci égyptiens yi ginnaaw seen jël seen dëkk ci jongante Sénégal ak Égypte ba woon aljuma gi ñu génn. Le Quotidien faw gaynde yi am ndam bu nu bëggee dem ca Doha ca Qatar ngir fekke mondial 2022 bi. Les Échos ni gaynde kay waxtu yi ci opération talaatay ndeer la ñu nekk, ndax qualifié rek amul leneen. Aliou Cissé ne amul layam layam yi, bëgg-bëgg bi mooy dal ci kaw égyptiens yi, defal leen bagage, tegal leen lu metti ngir mën a teg sunu tànk ci Qatar. Yëgle kaay bi ne waxtu wi nag bii moom desatul ci réew mi, ndax jeex na tàkk, ndax jogante Sénégal ak Égypte bi guichet fermé lañ koy fubalee. Les Échos yamu ca, ndaxte nee na égyptiens yi démb seen tàggatu wi dañoo dàq gendarme yi, dàq sapeur pompier yi, ne ñoom ñëpp kenn du fekkee seen entraînement bi. L'info ne instant yi kay nooy yëpp aju fi ak gaynde di Yewwi Askan Wi. Vox Populi jongante Égypte Sénégal tey ji tëggub semmiñ la, neex benn nakari benn. Ma la ko wax de, El Tactico di Aliou Cissé ni jongante bi nag du yomb, waaye Sadio Mané ki gaayam mën nañu samp dem ba jeex tàkk bi ngir am ndam ci kaw Égypte. Source ne wax ji kay jaru muy gudd, jaru muy bëri, ndax tey ji am ndam rek, lu ko mooy nag ñu fori new, duñu dem fenn des ci réew mi. Ñu dem ci le teew mooy yëglekaay beneen njiitu réew mi Macky Sall safara dëgg moo ko war ndomb ginnaaw parrainage bi ñuy samp ci Sénégal. Mbico mbaalo gi nekk ci wàllum njàng meeg njàngale mi ak wàllu wér-gu-yaram gi ak jaaykat yi lànk ba banko ñu duñu jëfee mukk ndogal mi ngir wàññi njëgu dund gi ci réew mi. Yëglekaay bi ne ñu ne déet ne waaye coow Ousmane Sonko, Barthélémy Dias jolli ci kawam, lii moo wër ndomb sonal huit Macky Sall njiitu réew mi. Alerte quotidien njëgu dund gi moom ci yokkute la jëm ci réew mi, te loolee lu mënta ñàkk la ginnaaw guerre wi sampe diggante Ukraine ak Russie. Yëglekaay bi ne saaku pëndax meew moom yokku na, ndax jóge na ci 50 000 dem ba 70 000. Suukar moom waxtu wi mu ngi ci rëdd wu xonk bi, ndax fi mu ne ni des nañ koy tegi gën, ndax tawu góor la waxtu wi ci réewum Sénégal. Yëglekaay bi ne weeru koor wi nag moom du sedd moog ci borom kër yi, ndax guerre wi ci Ukraine jurul jàmm benn yoon ci kër yi, rawatina ci njëli ci réew mi. Ginnaaw kàddug Éric Zemmour yi jëm ci askanu Sénégal, rawatina ci doomi Sénégal yi nekk ci France, L'info yéene kaay, Le Quotidien ak Libération ne Ousmane Sonko ki gaayam waa Pastef ci kaw gàttal lañ ko naqarlu ba noppi dal ci kaw kilifay Sénégal yi. Libération ne waa Pastef kay lu ñu bëgg moo ñu woolu ambassadeur France fii ci Ndakaaru, taaj ko teysante. Les Échos ne muy Ousmane Sonko, Abdoul Mbaye ba ci Hadjibou Soumaré, ñoom ñëpp a naqarlu kàddu yi nga xam ne Éric Zemmour yëkkati na ko. Enquête ne Ousmane Sonko ñu dal Pastef ginnaaw coowal Adji Sarr gi jol ci koom amul mandat d'arrêt, kon kàddu yi doon jib ci réew mi di xajaaba jonga lépp du dëgg. Walf Fadjri ne Barthélémy Dias ibn Jean Paul Dias ak Ousmane Sonko waxtu wi kon dañuy fooye xal ak a fooye safara, ndax élection 2024 yi boobu mooy lee duñ ci bokk. Bés bi la journée ndongo daara yi nekk ci daara ju kawe ja nekk ci université Gaston Berger bu Ndar Géej amal nañu doxum ñaxtu ginnaaw fàddu seen naataango bi di Seynabou Ka Diallo. Yëglekaay bi ne ñoom étudiants yi ne lu ñu bëgg mooy leeraange dëgg am na ci mbiru Seynabou Ka Diallo, te leneen lu di seen bëgg-bëgg mooy kaaraange sax dàkk ci daara ja. Libération ne ginnaaw faatu moom Seynabou Ka Diallo am na kenn koo xam ne yoon teg na ko loxo ginnaaw gendarmerie enquête yu ci ubbi, tekkiñ ci teg loxo ku ko xam la ku ko jegele te setal ko ci faatu Seynabou Ka daal du yomb. L'Observateur ne xale bu góor bi mu doon bëgganteel moo ko faat moom Seynabou Ka Diallo, te xale bu jigéen bi daa war na lor ba nekk ci ñeenteelu weeram. Yëglekaay bi ne ginnaaw enquête kat yi laaju tar saf sàpp ñu teg ci kawam, moom xale bu góor bi mu doon bëgganteel nee na moo ko faat, te li ko waral mooy waa ji nee na dafa bëggoon Seynabou Ka Diallo avorté, xale bu jigéen bi loolee la lànk ba banku, xale bu góor bi mu doon génneel te sant Sekk jël bakkanam. Waa lii tamit mbaa jàmm la. L'Observateur ne moom waa ji mu doon gënal ginnaaw laaju tar yi nga xam ne teg nañ ko ko la wax ni moo ko faat ba noppi dugal ko ci walis yóbbu ko ba ca njaw dun bàyyi ko fa. Réew mi quotidien ci diirub benn weer rek lu toll ci 11 nit ñoo xaru ci réewum Sénégal. La Tribune ne musiba dëgg nag moom ci diwaanu Mbuur ak la ko wër, ndax lu toll ci 30 vidéo yoo xam ne ay élèves ñoo ko def ñoo yëngal gësam waxtu wi Mbuur ak.
Li ko wër, ndax ay xale yu ndaw lañu yoo xam ne dañuy def seen yëfu saay-saay ba noppi di ko filmer. Lii moom daa fees ndax mu ngi tuuru. Ñu bàkku jëm ci lamb ja sunu lamb. Yëglekaay bi jox kàddu gi Eumeu Sène, borom daf du wér, mu ne am defet ci kanamu Balla Gaye 2 génne Géejawaay gi xaru moo ko ko gënal. Eumeu Sène yamu ca, ndax na nee na Sa Thiès mën na bëreeg Tyson 2 laata mu ñu xamal ni Tapha Tine borom tax ci rib kenn mënatu ko bañ ci lamb set.
Yoru bakkan waxal jërëjëf Maam Borom Tuuba.
Mangook Sénégal, ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg wala nga am hémorroïde, yow la neex, waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéwal. Nee naa xéwal foofu la fekk baax. Xelkom xéwal indil leen ay garab yu mucc ay, bokk na ca góor fulla. Góor fulla garab la goog goo xam ne nee naa góor gu ko jël da nga yëg ni yaa ngi dolleeku sa ngóora. Góor fulla di faj impuissance sexuelle, gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a yegg. Boo daan def juróom ba jël sunu garab gii di góor fulla, jàpp ne léegi yaa ngi def 15. Góor fulla garab la goog goo xam ne yëmul foofu. Boo néewee kartan, boo ko dee jël da nga yëg ni sa kartan mi ngi dolleeku. Góor fulla, góor gi koy jël di bëri fulla, saa boo xëyee sa soxna di gën a kontaan ci yow. Góor fulla yëmul foofu, ndax ku koy jël waxuma la gis hémorroïde, waaye sax doo dégg hémorroïde. Kon ku néew kartan wala ngay gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a daanu, jëlal garab gii di góor fulla te Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, indil ñu ko. Yëmuñu foofu, ñun Xelkom xéewal am na itam yeneen i garab lu ci mel ni asaafi, nga xam ne lépp luy suti da koy faxas ba mu set, yaram yuy xasen ba ay gët yuy xasen, tànk yuy metti, yaram wuy tàng ba ballonnement, impuissance, gaaw a yéeg wala manque d'appétit. Ñu amaat fa itam beneen garab goo xam ne mi ngi faj seere, hémorroïde, ballonnement, manque d'appétit, moom it da koy faj. Képp koo xam ne yitti woo nga ci garab yi, mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, ci 77 900 13 86, 77 900 13 86, wala nga jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM ci 78 109 50 00, 78 109 50 00.
Ngeen bàyyi ci xel bu baax adresse bi: Mbàkke Bawal la, tableau caabi, en face rajo Bawol Média, ci kër maire Awa Saw. Beneen place bu bees bi ñu leen ubbil nag ci Touba moo ngi nekkee ci yoon bi jëm syndicat. Boo ñëwee ba ñaari pëna, jëlal yoon bi jëm syndicat. Boo ñëwee ba ci miir bu weex bi, foo laaj ca place su Xelkom xéewal, daañu la ko wan. Samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobile gox. Yéen ñi bëgg ku leen seetal, bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon, ndax nag ay ndongo lañ yu tarbi ba am bile xam-xam tey. Lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaqim.
Ak Seydina Ousmane Sourang, boroom Xelkom xéewal, da ngay dund dund gu neex.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey